Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Guddik fanweer ga sopp nañu ko ci julli 6 rakaa, rakaa bu ci nekk day tari faatixa benn yoon, teg ca suuratul ixlaas te mooy qul huwallahu ahad ba saar wa jeex 11 yoon. Ñu demee ca Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke nañ fekk muy sëriñ bi di wax ni ku def naafila gi incha allahu Yàlla dina ko tabaxal kër ca aljanna. Ba tey dinañ fa fekk muy wax ni ku ci julli ñeenti rakaa, rakaa bu ci nekk mu tari faatixa benn yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suuratul ixlaas lu ci ne 25 yoon, Yàlla dina ko musal ci sawara te dina ko jéggal ay bàkkaaram moom ak jegeñaaleem, te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel. Yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen.